ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru lool ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Ñu nekk ay nit ñu baax ñoo xam ne ay éducateur, ñu wax ñu erreur yi ñu def. Wax ñu bu ñu dalati rek. Xam nga, wax leen.
Waaw, Franc ba dem ba taxawee tamit nag.
Waaw, wax dëgg Yàlla. Xam nga rek, ñoom li jëmal làmb kanam moo leen fi bàyyi. Te Franc tamit sportif la boo xamante ni dañu am ci moom yaakaar. Muy seen doom di seen jarbaat, lépp lu mu def loo xamante toujours dañ lay wax lii nga war a def, lii nga war a wàññi, lii war a toog a def. Donc expliqué woon ci retard des passes ñu ñëwul woon rek, ñu expliqué leen si ñoom, ñu wax leen lii ngeen waroon doxee. Donc loolu la quoi.
Yàlla moo taxoon bee paase ñoom ñu leen convoqué?
Donc par mesure de prudence, xam nga tamit toujours dañuy subir ay avant combat bi di taxaw, dañu doon subir ay agression. Te est ba ci làmb ji gis ngeen ba ñu ñëw stade. Donc ñu ñaanoon leen bind par écrit ne nañ ñu may ba làmb ji passé. En même temps jour tey fekkoon Franc bët yi di metti, mu demoon hôpital ophtalmologue bi. Donc mu coïncidé woon quoi. Loolu la woon, moo tax ba làmb ji jeexee ñu ñëw wuyu si.
Léegi nag seen reliquat bi naka ngeen ko fas yéene jël?
Non, ñoom lépp a ngi seen loxo rek, lu ñu jox rek ñu dem.
Xanaa kenn aju leen, nañ leen avertir rek, yedd leen.
Waaw.
En tant que papa doom.
Am waaw, laaj li làmb li doxal làmb ak ni mbër war a comporté woo, parce que ñoom ñooy suñu kilifa. Donc juste loolu la woon.
Léegi instant moom mooy bës moom.
Waaw, gis nga, loolu la Yàlla dogal.
Waaye lamb ji mi ngi sa ñaago yi wala mi ngi parcelle?
Non, mi ngi parcelle, loolu la Yàlla dogal. Roi des arènes bi fay yow moo tax quoi, moo tax nit ñi bëgg roi des arènes, xam nga rek, mais yombul, jagle la quoi, jagle suñu borom la.
Mais ni ko say fan la toll, ñu ngi wax Eumeu Sène, ñu ngi wax.
Ñu ngi déglu rek, ku ñu la am boole rek ñu ñëw.
Mais gars yaa ngi lay woo.
Waaw, ñu ngi woote.
Waaw, kon baax.
Jërëjëf, wasalaam. Ok, ñoo fa merci.
Nit ñi bokk ñaago or bi. Ndax yaa yor bës bi de.
Moo ko téye de.
Sama waay la. Franc. Léegi par rapport ak, waaw, wax na yëpp, waaye tamit waxal léegi, est-ce que yow tamit nangu di tënku léegi par rapport ak règlement bi yëpp ñu Waaw, bu waxee moo wax.
As bu waxee Bu waxee maa wax rek. Manager.
Waaw, fan la gars yi toll léegi? Négocier yi naan gars yaa ngi si yow de ak ëmb de, ah, fan la gars yi toll?
Tay moom moo xew.
Franc.
Tuddal Yàlla yow.
Franc mu ngi noonu ak sa ménager, dañu ñëwoon pour andi wuyu si CNG, parce que dañ leen woowoon depuis nag, mais ñëwuñu woon, tey lañ ñëw, mais jusqu'à maintenant.
Une trentaine de minutes.
30 minutes.
Waaw.
Ba rek la. Abdou Bakhoum mu ngi noonu.
Ndax boo dugg ci biir.
Waaw.
Sa mbër ñëwul ko rek nga ne.
Ama ñëwut ko, xanaa moom dugg na ba pare.
Voilà, donc moom déglu la, moom lañ gis nii, ki nga xam ne mooy Abdou Bakhoum. Yor na benn enveloppe daal, moom nag yàggul ci biir. Au maximum 10 minutes la def ci biir commission bi.
Après génn nee na nag dafa am fu mu jëli, donc mu ngi ni taxaw na doon dugg jaay yëpp booy Pikine, waaye dana xam ne ñun la fiy fekk. Dama koy topp, dama koy topp si mur bi si.
Waaw, mu ngi nii parce que à si c'est
Abdou Bakhoum, voilà, nii la mun demee moom, di nga taxaw moom man foo dem ba topp la.
a fait 30 000, Bakhoum deful 10 000.
Bakhoum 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 jot sa ay weer ñëpp la xàmmee.
Non, non, non.
Xool xool ko,
Waaw, baax na.
Bakhoum ñëpp la xàmmee.
kii mooy ménager Ama Baldé.
Voilà, kii mooy nag manager Ama Baldé. Waa Bakhoum, dugg nga ci biir mais yàggoo fa, yàqoo fa de. Gars yi la ñuy wax.
Waaw, dafa am ku may xaar rek, mbër mi lay xaar.
Ah, mais ne ñu mbër bi dafa tukki.
Bon, waaw, dafa tukki, mais maa ngi koy woo, mais mu ngi en ligne. Yàlla mën naa dogal mu tontu ma léegi. Comme gars yi demaguñu, maa ngi toog patienté di xaar.
Ah, mais yow bi nga duggee, yow ñoom loolu la wax.
Non, dañu mën a man comme dafa am fu mu dem, nañu xaar yàgg yàgg bu ñëwee ñu waxtaan ak moom.
10 minutes bi nga def ci biir yëpp loolu la laaj.
Waaw, non, dama doon waxtaan ak ñoom parce que kenn ku ne ci boo jógee ci làmb am na yoo xam ne ni ah mbër mi am na lu mu xam, mais am naa lu ma xam ma ne am ci combat bi.
Ok, yow daal témoin nga si daal, témoin nga si.
Moo tax xëy na ci fànn bi li ma waroon a féete woo def ko ci li ma sama devoir, moom lañ ma ci doon laaj, ma ko ci la ma leen ci doon wax di wax.
Mais Ama moom fan la war a dem ba mun a tardé moom tamit Ama?
Waaw, non, dafa am fu mu dem rek, xam nga làmb nag, làmb ah kay, xam nga yëg na ko sax, waaye bi ma ko yëg si un peu tard parce que man mardi laa ko yëg.
Xanaa xam woon nañ koy convoqué. Waaw.
Yàlla dogal mardi.
Yow kañ nga yëg convocation bi? Ah, teel la ñu tamit Bakhoum mi vendredi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, 72 heures.
Mardi, mercredi ba vendredi, tey 3 jours. Donc léegi bi ma ñëwee itam wax naa leen ko, nee na ma bii ci guddi laa mujj jot déggante ak mbër mi.
Waaw.
Yàlla dogal mu xaw a sori. Bon, nee na ma ci kàttanu Yàlla mu ngi def kut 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 mu te lu mu mën a am ci àdduna pour ñëw. Ma ne ko waaw, non, yëgu ko, yëgu ko ba démb la.
3 fan buñ la joxee convocation ngeen toog ba tey la yëgu ko mooy lan te yow ngay manager bi, yow nga yor
Mais
Waaw, non, nit ki nag xam nga par téléphone comme Yàlla dogal na man maak moom du ñoo dëkk, waaye këram la ne, ma nekk sama kër.
convocation bi.
waaw,
Bon, am na ci yeneen bagages yi muy dox, du ñàkk mbër
Baaxul
mais
moom
may
mardi bi nga ñëwee jotoo sa reliquat.
Non, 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 non.
On t'a convoqué le vendredi aussi.
Waaw.
Ça fait combien de jours yow aussi jotoo ko ba tey pour information ne ko?
Non, ba démb laa ko doog a jot moom.
Ah ok.
Baaxum baaxum.
Non, waaw, amal jàmm.
Waaw, kon baax na. Waa baaxum léegi moom dégg naa affaire bi def ko jàpp de defet bi.
Non, du non defet moom la ko laa dina la jàpp parce que bu fekkee ne da ngaa bëre koo xam ne kii xëy na da nga ko tàllal na ko kaa ñu bëre, bon, muy sa rakk mu daan la, loolu jotul dara. Mbër moom yàgg-yàgg, mbër mu mag ak mbër mu ndaw du am mbër mu mag ak mbër mu ndaw, ñoom ñaar ñoo marché, ñoo bokk benn année ñu judd. Kon loolu amu ci mbër mu mag mu jëkk a bëre fi nekk rek, mais ñoom ñaar ñoo bokk benn année.
Mais man maa ngi dégg dafa bàyyi Ama dafa bàyyi.
Non, non, loolu moom waxaguma ko.
Ah, bu nekkee si géew bi di ci génne loolu la wax, bàyyi naa la.
Waaw, loolu moom waxaguma ko. Moom bu mu waxee loolu rek dinaa ci xam.
Ah, waxaguma. Yow est-ce que xam nga lu bëri sax si Ama? Ndax Ama boo jox bu ñu convoqué mardi mu toog ba àjjuma nee na dafa tukki woon tamit. Yow est-ce que yow xam nga lu bëri si Ama?
Waaw, loolu moom mënul ñàkk parce que ak lu mën a xew noonu du ma dama jàpp rek ne li mu wax loolu, li mu wax noonu loolu laa gëm.
Waaw.
Dafa voyagé rek.
Léegi moom lu mu wax day ñëw tey ou bien day?
Waaw, lim ma mujj woo daal nee na ma sama kéemtulaay kàttan naa ko, am na ku ma boole ci bunt bi, fa laa jëm nii.
Waaw.
Moo tax xam nga comme kii sama jigéen la, mënuma bañ a taxaw wax ak moom, mais Yàlla xam na ne ñoom am na ku ma woo ci bunt bi daal, moom moo lay xaar.
Waaw,
Waaw, ci yow moom la ñuy soxla nga naan dafa am ku la boole ci buntu bi.
Xëy na moom mu ànd ak moom, xëy na mu kooku mu am lu ma indil pour leneen, waaye daal ndax
Ah,
Kon xëy
itam xam nga boo ne dama feebar war nga indi lu spécifié woon la dafa feebar. Bu fekkee ne kooku loolu la may indil wala ñoo ñoom ñaar ànd dinaa ci xam dara.
nga fa yaay. Ah, ok.
Waaw, loolu la.
Waaw, léegi nu topp la si buntu ba wala nu xaar la fi?
Noo xaar leen ma, man dem ma fenn, man dem ma fenn, amul fenn tey soxla. Tey la ajuma, midi bu xasee jot moom liggéey amatul.
Ama yow demal Ama baaxum.
Tey la midi moom.
Waaye léegi de xanaa léegi nag Pikine léegi moom mooy roi des kii de. Moom mooy léegi dégg naa ne Pikine léegi yóbbu nañ ko passé, mooy unité 27.
Kooku non, mais xam nga yooyu moom day wax ay kii la rek, ay wax lay doon, ay wax la rek, te xam nga wax moom baaxul.
Ay wax la. Ah, yaa wax de.
mais ñi wax aussi Ama entraîné wul, Ama contactul. Loolu loo ci mën a tontu yow?
Waaye loolu ñooñu ñëpp am nañ ci droit, am nañu droit gis ne xëy na li mu doon joxe xëy na bu ko joxewul à 100 % mën nañu ko gis moom.
Est-ce que réellement, mais yow réellement xam nga ne Ama fi def na contact?
Waaw, loolu entraîneur yi nag yow ci gën a xam parce que man manager de lutte rek laa, manager la, Yàlla dogal na ne.
Ah ok,
Manager nga waaye des fois nga taxawee entraîneur bi, taxawaay entraîneur bi.
Waaw, waaw, non, loolu
Yow
Mais nag
bi dañ cee jaar rek.
lépp nga mat entraîneur ak mystique ak tout.
Père Abdou, man xam naa la parce que yow dangaa xaw a xiir, xam naa ne doo bàyyi Ama ci leneen, yaa ngi am xam nga li ci ne.
Mais léegi baaxum defet bi wàcc na. Ndax keroog non keroog moom laa yërëm nag baaxum.
Non,
Keroog naa ndeysaan mbër daanu na.
waaw, non, loolu de waaw dëgg la,
Man j'ai vu
Keroog
waaye nag
les images.
vraiment j'étais abattu.
mais xam nga mbër mu nekk boo nekk ak moom itam comme li nga wax mënoo bañ a xam ci moom dara parce que Yàlla dogal na man dañu ma ko dénk te ki ma ko dénk waajuram la.
Effectivement,
Yàlla mi ñu boole nag ak cër bi mu joxe moo tax ma mel noonu ci moom. Du moom rek laa yegg ci ay mbër, mais day loo xam ne lii luñ la leneen la ak leneen ñu boole ko jox la ko nga téye ko.
waaw.
Bon, mën nga ko défendre ci li nga sa kéemtalaay kàttan ci li nga xam ne xëy na ci affaire làmb la. Mën nga koo taxawu itam ci digganteem ak moom bu amee bés kéemtalaay kàttan nga def ko ci. Da ngay jàpp fii rek, ki jàpp fii, ki jàpp fii rek, góor jàpp ci, góor jàpp ci, yàgg ci Yàlla.
Loolu lañu ko jàppe, waaye lu wér te wóor mooy am na ñu ko bëgg lool, am na ñu ko fonk trop. Loolu la demee. Ama yi comme ni nga ko waxee noonu la demee soxna si. Kenn ku ne ci xam na ne ni mu def stade bi fii keroog, bu ñàkkee làmbam day metti, day metti. Loolu rek la, du man rek la metti, dafa metti kull koo xam ne ki da nga ko bëgg, yaa xam nga dëkk Pikine wala nga dëkk ci beneen gox. Parcelles Assainies googu mu nekk noonu fa nekk noonu, am waa ji mënu fa yëngal dara. Ama ko pour supporter fuuf, Modou Lo Ama la fa supporter. Moom mii fa Talfa mii ko supporter, moom Franc bokkuñu sax.
Ay waaye nag keroog duy lay stade bi nag.
Non, duy ko, non, Liss Ndiago ko duy yow itam.
Waaw, ñaago.
Non, Liss Ndiago voilà moo ko duy de, du loolu de. Non, Liss Ndiago ko duy, mais duy ko de moom. Non, bañ ne ku ànd ak moom la gisoo kenn ku yuuxu, amul kenn.
Modou Lo ñu moom la def yow daal waa Parcelles ñu.
Non, du keroog def dara. Non, samay fils lañu, samay fils lañu, non.
May dara de.
Waaw, non, waxal ci Franc rek moom ay.
Ginnaaw defet bi, est-ce que def ngeen réunion?
Waaw, actuellement nee naa la comme dafa voyagé, mën na ko ñoo def réunion. Looloo tax rek, waaye li ci ëpp bu soobee Yàlla, Yàlla mën naa dogal bu ñëwee ci jàmm ak salaam, incha Allah, ba ñu ak gën a waxtaan, parce que le chaque combat dañ doon def, mu am gagné ak mu ñàkk laa moom yëpp dañ doon def ay réunion. Bu ñëwee ñu woo ko waxtaan ak moom, ñu seet ñu tax.
Waaw, avant combat dégg nañ mu waat, est-ce que loolu yow conseil ko mbër comme que yow nga dégg Sama bàmmeelu baay ak yooyu noonu, est-ce que jar na ko laal?
Non, làmb loolu la. Làmb ak loolu ànd.
Ah, làmb ak ay bàmmeelu baay da see bokk.
Waaw, non, kenn ku ne ci am yaa da ngay am xër-xër ba du wax ni nga xam ne xëy na, parce que nit ki bu amee tout le temps aal bu muy waxee, mun na wax sax bu ma wax xaw a jéggi loo xam ne da ngay xalaat ne sax bokku ci làmb, waaye loolu jotuwul ak dara, da ngay gis ko waat ci Yàlla wala.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru lool ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.